Moi, je pense qu'il est temps ñu jël suñu appartenance politique, suñu appartenance confrérique, suñu appartenance religieuse ak ethnique teg à côté, ñu jël li ñu bokk muy Sénégal, ñu prioriser ko. Je parle des Sénégalais de la diaspora, je parle des Sénégalais de la diaspora, ñu booloo ci benn entité bu ñuy tuddee waa diaspora. Xam nga, en réalité, 20 % wu économie wu Sénégal, diaspora bi moo koy participer, 20 %. Am na ñu naan 4 %, ñu naan 8 %, ñu naan 10 %, mais en réalité c'est 20 %. Boo xoolee li officiel ak li officielul, li officielul moo ëpp mille fois li officiel, maanaam moo ko ëpp. Li jaar ci suuf moo ëpp li nga xamante ne ay Banque mondiale, ay FMI mën nañ koo xayma. Ñuy jox nit ñu yóbbu leen xaalis, ñi koy jaarale ci marché noir bi, ñu koy jaarale ci yeneen gars yi, waa New York, waa Montréal xam nañ, waa France, whatever, xam nañ ko. Léeg-léeg nga am ay magasin yoo xam foofu ngay joxe sa xaalis, ñu joxal la Sénégal. Am na ñu koy def ba léegi. Donc boo xoolee, plus de 20 % wu économie Sénégal, diaspora bi ñoo ko yor. Pays développé en Afrique, seen diaspora vraiment ñooy participer ci développement bi. Il est temps Sénégal diaspora am organisé wu ci benn entité. Tey mun nañoo tase sax New York wala Montréal wala Paris, pays bu nekk am nga ko représenté. Je sais que dëkk bu nekk ci diaspora bi am na Association des Sénégalais. Association des Sénégalais d'Amérique am na, Association des Sénégalais du Canada am na, mooy seen GR kii boobu, Regroupement des Sénégalais du Canada. Association des Sénégalais de France am na, Italie la même chose. Ku si nekk envoyé benn représentant, ñu tase ci benn dëkk, ñu def benn conférence, ñu waxtaan, ñu créer benn bureau boo xamante ni day am président, am vice président, am lépp, secrétaire général, am tout ça. Ñi si des peuvent être des ambassadeurs, waa diaspora bu Italie ambassadeur, waa diaspora bu Congo ambassadeur, waa diaspora bu Mali, ainsi de suite. Parce que boo xoolee xaalis bi ñu dugal Sénégal, ñu ngi koy jaarale ay Wave, ñu ngi koy jaarale ay Western Union, ñu ngi koy jaarale ay MoneyGram, ñu ngi koy jaarale ay RIA. Entreprise yooyu ay étranger ñoo ko moom. Bénéfice bi ñuy am ci business boobu noonu, ñoom seen dëkk lañ koy yóbbu quoi. Léegi nag, bu fekkoon ñun tey am nañ, créé nañ benn entreprise transfert d'argent boo xamante ni mën na sa devenir banque, bénéfice bi ñun, taxe yi ñuy fay, frais yi ngay fay pour envoyer sa xaalis, frais yooyu tey mun nañ ko dugal biir Sénégal, participer ci développement wu Sénégal, tabax ay école, tabax ay hôpitaux, def dara daal pour Sénégal. Xaalis boobu ay milliards la, mun na toog Sénégal, mais du toog Sénégal. Man xaw ma lan mooy problème mu Sénégalais, man j'arrive pas à comprendre quoi, comprendre nga? Voilà. Donc moi je pense que il faut am ku jël initiative bi, ñu def loolu, ñu def loolu quoi. Ñu jël politique ak lépp teg à côté. Amul nga bokk APR, amul nga bokk feneen ak feneen ak feneen ak feneen, tu vois. Mais loo xamante ni c'est pour le Sénégal. Après nag, kum neex mun nga far fu la neex, def lu la neex. Bu ñuy xeex, ñu xeex ci loolu, mais bu dara desul ci lii, ñu xam ne lii ñoo ko bokk, ñu teg ci suñu bakkan pour jàppale Sénégal mu développé wu. Sénégal, il faut mu développé wu. Ñu sonn nañ trop. Gis na genre entité yu mel noonu bu amee, gouvernement bu toog den ko bàyyee xel, gouvernement bu toog den ko respecté, parce que day am doole, am doole boo xamante ni fontoo leen du yomb quoi. Benn booy def na ma grand li xew de Sénégal, li nekk di xew Sénégal ne doy na war trop. Lan moo ko waral? Ma ne ko li ko waral dafa bari, mais li ko gën a waral moom mooy ressources yi am Sénégal. Dëkk yi am ressources yëpp en Afrique dafa am guerre. Ña ñoo koy sooxe? Tubaab yi ñoo koy sooxe. Pourquoi ñoo koy sooxe? C'est parce que bu fekkee conflit am na dëkk boobu noonu, dafay Ñëpp dañ koy daw pratiquement, entreprise yi dañ koy daw, ñi ñu duñ fu bëgg a investir. Donc économie am dafay wàcc, day daanu quoi. Bu PIB bi wàccee, ñoom gouvernement bi dañuy soxla xaalis. Buñ soxlaa xaalis, la ñuy njëkk a def mooy jaay seen matériel. Ban matériel la ñu am? Ressource naturelle la ñu am, or la ñu am, pétrole la ñu am, gaz la ñu am. Léegi prix bi day wàcc, ñi nga xamante ne ñoo koy jënd, ñoom ñooy imposer seen prix. Bu ñu imposer seen prix, jëndee ko lu dul dara, jëndee ko prix bu yomb, après jaayee ko prix bu seer, wala ñu jënd ko ba pare sax jaayee ko keneen, comprendre, wala ñu jënd ko stocké ko, denc ko ba prix bi yeeg, ñu jaay ko. Donc en réalité tubaab yi ñoo nekk ci gannaaw, tubaab yi ñoo nekk ci gannaaw quoi. Mu ne ma dëkku naar yi yu su bëri am na pétrole te pourtant amul guerre. Ma ne ko amoon na guerre, mais dañoo xeex ba trouver ay solution quoi. Ba pare dëkk yu su bëri yi nga xamante ne am na pétrole te amul guerre, lu mel ne ay Arabie Saoudite, ñoom Américains yi ñoo leen protéger, parce que États-Unis ba àdduna du tukki du nangu ku laal Arabie Saoudite, parce que seen pétrole foofu lay jógee. Lu ñuy consommé ci pétrole dafa bari te ñoom amuñu ko seen dëkk, te dëkk naar yu bëri nangu wuñ leen jaay. Wala Russie moo am pétrole, nangu ko jaay prix bi mu bëgg. Iran moo am pétrole, nangu ko jaay prix bi mu bëgg. Russie moo am gaz, nangu ko jaay prix bi mu bëgg. Qatar aussi dafa am prix fu mu ko ba fu mu ko bloqué. Léegi Arabie Saoudite moo ëppale pétrole, ñoom moom Américain yi la ñuy jaay. Moo tax Américain yi dañ leen di protéger. Tey boo demee Arabie Saoudite, ñu dem Arabie Saoudite, dañ ma bàyyi ma fenn, lépp américain la. Restaurant américain ñoo fa nekk, oto yu marque yëpp marque américain, seen tali, seen construction, entreprise yi lépp entreprise américain, seen cabinet de conseil sax américain la. C'est-à-dire Arabie Saoudite Amérique la quoi, comprendre? Donc tubaab yi ñoo nekk di déstabiliser Sénégal, mais pour ñu mën ko def, il faut am ku leen ko defal. Kan moo leen koy defal en ce moment? Macky Sall moo leen koy defal. Donc à chaque fois rek am na benn doomi xaram boo xamante ne moom mooy nangu def la sale boulot. Macky li mu nekk di def nii, dañ ko obligé, mënuñ ci dara. Donc ñun ñoo ko war a xeex, mais mënuñu ko xeex ci ay wax rek. Il faut ñu xeex ko stratégiquement ak systématiquement, te loolu dafa laaj toog waxtaan, organiser wu, parce que li nekk di xew Jolof, c'est pas normal. Waxoon naa leen temps yële ci gannaaw, Macky signé na benn accord avec Espagnol yi, Union européenne sax ñoo financé affaire bi. Ñu ngi delloo booy. Tey am na benn avion bu wàcc démb ci guddi. Booy ñu ngi leen di andi, ñu ngi leen di rapatrier. Booy yoo xamante ni joxoo leen liggéey, joxoo leen lekk, joxoo leen ñu naan, te ñu toll ci tekki, ñafe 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 seen life, jël seen life teg ko ci xottu gerte, dugg ci ay gaal mu leer na mun na leen ci dee, ñu yegg Espagne, nga refoulé leen quoi. Te refoulé leen, delloowaat leen ci misère biñ nekkoon. Am na ñoo xam ne dinañ ci dof, am ñoo xam seen yaay ñoo jaay seen takkaay pour paasal leen. Nit bu normal du def loolu, nit bu am xol du def loolu, nit bu am xol du def loolu. Sénégal des na tuuti, nit ñi dinañ jël arme di fekk ay nit seen biir kër di leen rey. Li am ay Nigéria moo fay am, li am ay Centre Afrique moo fay am. Te kan moo ko fa andi? Benn nit, mooy Macky Sall. Abdoulaye doomaraam la woon, mais il a tout fait pour protéger suñu cohésion sociale. Abdou Diouf doomaraam la woon, mais il a tout fait pour préserver suñu cohésion sociale. Senghor doome xaram la woon, mais am na foo xam ne ñemewu fa woon yegg. Macky Sall nag, c'est le doomu xaram des doome xaram. Waa ji li muy def nii, buñ ci jógul, musiba bu garaaw dana xaw Sénégal. On ne peut pas continuer comme ça. Patriotes yi aussi, la ma leen bëggoon fàttale mooy ngeen bàyyi seen affaire yu cuune. Anta Babacar, fan yii yéen a ngi koy defal promotion bu yéeme. Ñi ko xamuloon xam nañ ko, ñi ko déggul woon dégg nañ ko. Comprendre nga? Yéen ëppal ngeen, ëppal boo xamante ni benn affaire ngeen di jël rek, affaire bu ñàkk xorom, bu ñàkk fulla ngeen di jël rek, di ci wax, di ci wax, di ci wax ba tas ko ci réseaux sociaux yi partout. Donc fu mu toll nii moom jaratul sax mooy campagne, parce que yéen a koy campagnal, ngeen a koy campagnal quoi. Ku leen wax dëgg nag ngeen mer. Depuis des années ma leen di wax am na ay doomaraam biir Pastef, ngeen attaqué ma, wax ma lu bon, comprendre nga? Te mu nga ne li ma leen waxoon yëpp yéen a ngi ci teg seen bët. Tey ñi nga xamante ne ñoo ma attaqué woon, ñoom ñooy def ay publication de xas naan ay doomaraam yi nekk biir Pastef. Te man wax naa leen ko depuis des années, des années laa leen ko wax. Ngeen jël ma def ma seen ennemi, fekk man ngeen waroon téye, jàpp ma, teg ma si seen bakkan, ma won leen yoon wi, parce que xam naa yoon wi. Tey ñu bëri Ñu téye projet bi di ko mbubboo, di fëgg dënn, fekk foo ne ñoom la, ñoom ñoo ko yàq. S'ils étaient intelligents un petit peu rek, tey li xew du xew, wala bu xewee dinañ ko mën a gérer, nañ ko mën a gérer quoi. Ku leen di wax dëgg nag, ku leen di wax dëgg rek ngeen bañ, mais ku leen di fen ak di leen jay, kooku ngeen àndal, kooku ngeen bëgg. Kuy vilipender ay vie privée wu ñi ñi, Elio wax ñu ci développement, Elio wax ñu ci projet bi, Elio wax ñu ci lu am njëriñ. Ñoom ñu fi wax ñëpp boobu ba léegi ñu ngi wax lan leen jëriñ projet bi. Ñoom ñu fi wax yëpp, et wax nañ fi benn wax bu jëriñ ba loolu? Ah, diw de, ah, dafa am cancer, diw de dafa am prostate, diw de dafa am problème mu rein, diw de nii ak nii, diw naa naa naa, diw nii ñaa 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 ñaa. Loolu daf ñoo intéressé, loolu intéressé wuñ. Mais nag malheureusement sénégalais genre buzz yooyu moo ko neex, ay cas moo ko neex quoi. Fekk on devrait parler de développement, parlons de développement, parlons de l'économie du Sénégal, parlons de la technologie, parlons comment créer de l'emploi, parlons de tout ça, parlons de ça. Man foofu laay wax, mais intéressé wu leen quoi. Ay borom ratatate tate tate ram tambe tam yaa asuge, ñooñu ngeen di déglu quoi. Lan leen jëriñ projet bi? Jëriñuñ projet bi dara amul. Biñ fi wax ba léegi amul dara lu ñu wax loo xam ne jëriñ na projet bi, ça n'existe pas. Loolu vilipender ay net, te loolu yëfu góor jigéen la quoi. Anyway, a fi jaaroon rek dellu ci tool yi yaa.